Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waahidi almannaani rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil aalamiin wa ala aalihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi iimaanin wa ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Mbokk yi jullit yi fi teew, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati ay nuyoo yoo xam ne baaxoo nañ leen ko jëmale, di nuyoo lislaam, assalaamu aleykum, jëmale ko seen jëm yu tedd yi, di leen baal xaq, di ñaan su Boroom subhaanahu wa taala weeru koor ñu nekk, Yàlla nangu lépp luñ ci yëngatu te barkeel ko. Gannaaw loolu, li nga xam ne baaxoo nañ ko def ak yéen, muy ni ñu ko wax ci àjjuma ji nga xam ne moo weesu, dañ teewoon fi ànd ak Serigne Modou Fall Dieng. Tey jii bis bu mel noonu rek lay doon, ñu fas yéene ko ànd ak borom xam-xam, muy kii nga xam ne moo fekk sama wetu càmmoñ. Incha Allah dana dellusiwaat ci moom. Lu jiitu loolu, dañuy yëkkati ay nuyoo yu tedd jëmale ko seen jëmm yi. Buñ ci tuddee kilifa yi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bi rek, daanaka dana mën a yóbbaale ñëpp. Ki ñuy jiital mooy sunu sëriñ, Sëriñ Modou Mbacke. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di ci teg al imam Sëriñ Moustapha Dieng ak Sëriñ Moustapha Lo. Moom moo toog ne incha Allah xam naa bu soobee suñu borom àdduna bii ñëw, moom lañu war a ànd ak moom ci waxtaan. Sëriñ Moustapha, ñu ngi leen dalal jàmm baax. Di nuyu Sëriñ Xaalim Dieng ak al imam Sëriñ Baye Sidi Dieng. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu kilifa yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Moustapha Mbaye, sun al Bilal, dana yóbbaale yëpp. Sëriñ Cheikh Dieng, ñu ngi leen gis ci jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci barab bi. Ñu ngi naan suñu borom bu dëgëral leen lool ndax yitte ji nga xam ne jox ngeen ko jotaay bi. Ñu ngi ziare mboolem kuy dégg rajo bi. Mbokk yi, kon dañuy ñëwaat ak yéen ni nga xam ne loolu lañ ko baaxoo amale, muy waxtaan yoo xam ne day bokk ci li nga xam ne dañ koy dundalee, muy weeru koor bi nga xam ne waxtu bu ku nekk bu ci nekk rek dafa am loo xam ne da koy tekk ci dundu jullit bi, ndax jullit bi waru koo ci muy neen. Ba tax na loolu moo tax ci jàppale daayira Mawahibul Mannaan mi nga xam ni ci njiital jëwriñ Sëriñ Mbàkke Jenn ak mboolem ñu topp ci moom di ko jàppale, ñooy amal waxtaan yi ñi nga xam noonu lañ ko baaxoo amale. Ñu ngi sant Yàlla baax te di sàkku yi ñëpp ngeen jàpp ci daayira bu baax ci anam buñ ci mën a jàppe. Képp koo xam ni xam-xam nga yore nga jàppe ko ci, ku ci yore alal nga jàppe ko ci, ku ci yore leneen nga jàppe ko ci, ku ci yore ak ñaan nga jàppe ko ci. Ngeen xam ne liggéey bi daal jumaa ji moo ko tax a jóg, te ci ndigal sëriñ bi lay dox ak ci ndigal imaam ñi toog. Loolu moo waral jataay bi ñu toon tànnaat tomb boo xam ne tomb bi moo di tarbiyatul awlaadi masuliyatun. Tomb bi ci arab moom lañ ko wax tarbiyatul awlaadi masuliyatun, maanaam yar xale yi ab responsabilité, maanaam aw ab Yàlla boo xam ni ku nekk da nga ko war a jagal ba fan la ko teg doo ko teg ko fa. Ci waxin nag lu yomb la moom, éducation, l'éducation des enfants, c'est une responsabilité. Maanaam ñu fexe ba yar xale yi, responsabilité boo xam ne ku nekk da ko war a taxawee. Xëy na mbokk mi nga xam ni moo koy waxtaane, muy sunu rakk ji toog di Serigne Cheikh Dieng al Oustaz, ñi nga xam ne loolu lañ ko siiwee, ñu koy woo fii. Yàlla dogal na, alhamdulilah, sàkku na xam-xam ni ko war a sàkkoo, mu tàmbalee njàngum alxuraan fii ci Njenne. Yàlla dogal mu jaar ci Al Azhar ca jamono yooyu, école Sëñ Moutala bi amoon fii. Yàlla dogal ak silkut nizaam yi wala ci njàngaleem école, xëy na yàggu ci loolu sax, waaye ba mu fa jógee fa mu dem mooy arihlatu ila Touba, dem ci Daarul Maarif. Daarul Maarif, mbokk yi xam nañ ko bu baax a baax. Ak Oustaz Serigne As Jaaxte moo fa nekk, di borom xam-xam bu mag. Yaakaar naa ne Sëñ Modou Fall doon na ko tudd keroog sax, muy kilifa bu mag a mag a mag ci wàllu xam-xam, nekk ci majaalis yi nga xam ne ci jumaay Tuuba ku fay jàng te majaalis yi fa gën a rëy ci la bokk, muy Alxaaji Jaxate, ñu koy waxee Serigne Alxaaji Jaxate Oustaz. Boo ko defee, gannaaw bi nga xam ne sàkk na xam-xam, Yàlla dogal na moom kii ñuy defal waxtaan wi jaar na ci ay école bi. Yàlla dogalee mu am diplôme bi nga xamante ni moom la ñuy jàppee ku war a jàngale fii, te bi ci gën a tuuti mooy nga am baccalauréat. Yàlla dogal na am na ko ci université Cheikh Anta Diop. Yàlla dogal mu génn di jàngale, jàngale ci école privée, école Sëñ Ismaïla, jaar na fi, jàngale na fi. Yàlla dogal mu jàngale waat ci Bambey, ay école yu nekk Bambey, ba Yàlla dogal suñu borom defal ko tawfiix, Mu dégg ci njàngale mi ci école yi gouvernement bi. Xëy na moo tax at yëpp gisu leen ko woon. Yàlla dogal mu nekkoon Kédougou, xawoon na sori lool, ba suñu borom defal ko tawfiix ba mu fa defee at yam fa war a def di 3 at, ñu bisiwaat fii ci gox bi nga xam ne fi la dëkk. Jamono yii ñuy wax ak yéen mu ngi jàng ak jàngale ci wàllu dëkk bi muy jàngale, mooy Malka gi nga xam ne su la nekk. Kon daal nga xam ni boo déggee ni ma tënkee dundal bi mu jot a dund ak at yi néew yi, Yàlla solo guddal fan lool te yokk barke. Da ngay yëg ni at yi muy néew néew yëpp ci jàng ak jàngale ci la ko def. Kon loola nag moom moo waral mbokk yi ñu doyloo ko ba tànn ko jox ko thème boo xam ni ci lay waxtaane, ndax jàng ak jàngale bu dee ba mu juddoo léegi ci lay yëngatu. Bu ko joxee thème boo xam ne day wax ci jàng ak jàngale, kon xëy na rafet nañ jot loolu yi dana ko mën a taxaw. Kon mbokk yi, thème bi nag moo di jàng ak yar xale yi responsabilité la. Bu ñu waxee yar xale yi nag, wax bu yaatu boo xam ne ku nekk booy dox ci mbedd yi, di dox ci marché yi, di dugg ci oto yi, da nga yëg ni am na lu manqué ci nit ñi, donte ñu ngi wuyoo ni ay jullit lañ, donte ñu ngi wuyoo Cheikhul Khadim, donte ñu ngi wuyoo te la ca manqué lu du ak lislaam, ndax ñëpp xam na ne ay jullit lañ, moom la ñuy wuyu mbubboo. Ñëpp xam na ne waaye ci bari ko ni gëmoo Sëñ Tuubaa mu wax la leneen. Te xam nga ni Sëñ Tuubaa mission bi gën a rëy ci nekkam ci kaw suuf mooy jàng ak jàngale, jàng ak tarbiya sax mooy baat bi ñu jël nga defar nit, defar doomu aadama. Loolu moo nekkoon ab rôle. Kon bu ñu ko jëlee indi ko ci pénc moo xam ne ki fi nekkoon rek ku borom bi defar la, ku Sëriñ Tuubaa defar la ba santal ko fii, muy Maam Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Bala boobu ñu fi waxtaan lu mel noonu, nañ xam ni lu am yitte la, loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jariñoo la. Lu mu tuuti tuuti ñu fi teew rek nañ fexe ba ku nekk booy dem nga yóbbaale loo xam ne danga ko mën a jariñoo seen njaboot, danga ko mën a jariñoo sa bopp. Kon thème boobu nga xam ne ci yar ak jàngale wala ci yar xale yi lay jëndu, li ci aju ci nu mu koy aborder, nu mu koy jaar wala yu mel noonu, dañuy jëkkante waxtu bi rek jox ko microphone bi, bu ko defee moom mu tàmbali waxtaanam. Yàlla suñu borom defal ko làmmiñ wu leer te may ñu xol yoo xam ne dana mën a taataan ba mën a jariñu li ñuy wax. Sëriñ bi, kon micro bi mu ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. ثبت لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yu tedd yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo yu gën a sell jëm ci seen jëmm yi, di leen wax assalaamu aleykum, muy nuyoo lislaam, di nuyoo bu barkeel, di nuyoo waa àjjana, ni ko Alxuraan waxee, muy nuyoo lislaam. Kon ginnaaw nuyoo yu tedd yooyu, dañuy jël suñu ziyaara daxañ ko ndax njëkkante waxtu wi. Ginnaaw bi ñu ñaanale alxalifa Sëriñ Abdou Latif Diène, suñu borom bàyyi ko fi lool te tëbb ko kattan ak wér, borom penc mi suñu borom defal ko xéewal bu baax ba li mu yéenee liggéey lépp ci lislaam, ci tool Sëriñ Tuuba, ci waaru Maam Cheikh Issa Diène, suñu borom mu may ko mu àggale ko ak sabam te ànd ko moom. Kon nuyoo yi dañ koy dëxëñ teg ko ci yoxo yi al imam Sëriñ Moustapha mi ak waa daayira bi taxaw liggéey bu am solo bi, ñu jébbal ko mboolem koo xam ne mi ngi teew ci jataay bi, bàyyiwul kenn. Kon ginnaaw nuyoo yooyu ak ziyaar yi, dañuy ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne fas ko yéene yëkkati muy aw waxtaan ci barab bu tedd bii, nga xam ne dañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala la yonente ba waxoon ni képp ku teewee ab jataay, jataayu tudd Yàlla ci weeru koor, bépp jéego bu mu jéego ba àgg fa, sunu borom da ko cay bindal tuyaabay am at. Képp ku fa teew mu jataay tudd Yàlla, te jataay tudd Yàlla borom xam-xam leeral nañ ko, fépp fu ñuy tudde Yàlla day bokk na ca, fépp fu ñuy jàng alxuraan bokk na ca, fépp fu ñuy jàng xasida muy ay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na ca, fépp fu ñuy waxtaane ci wàllu diine ak wàllu yar day dugg ca biir. Kon dañuy ñaan jataay bi suñu borom boole ko ci jataay yooya, ni ko Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ni képp ku fa teew suñu borom daan ko keral ci ron arsh. Yàlla nañu Yàlla defal ngëneel loolu lépp ak képp ku fi teew.
Ak ku bëggoon a teew te am gan. Kon mbokk yi, thème bi mbokk yi tànn mu nekk thème bu am solo, danaa ci ñëw. Ñu fas ko yéene waxtaan ak yéen. Dañuy ñaan suñu Borom mu defal ñu li ci mbokk yi séentu ba tax ñu sas ñu ko, ñu wane ci loo xam ni dana képp ku fi teew wala ku ko dégg dana ci jariñ. Ballixu anni walaw aaya, Yàlla ñu ci Yàlla defal. Kon mbokk yi, li ñuy waxtaane tey mooy ni ko al imam Serigne Cheikh waxe, tarbiyatul awlaadi masuliyatun, yar xale yi responsabilité la, maanaam lu Yàlla gàll ci képp ku nekk kilifa ak njaboot, Yàlla gàll na la nga yar xale ya yi la Yàlla dénk. Loolu mooy tamit fas yéene waxtaane. Mu nekk thème bu am solo lool, ndax ni ko junjee, jëflante yi gis yépp ay nit a koy def, àdduna bi ay nit ñoo ko séq. Kon lépp lu woon a xew ci àdduna ñu di ko jàmbat, rawatina ci jamono jii xam ne ñu bari ñu ngi jàmbat yàqute jikko yi, azimatul aqlaaya, crise morale, ñu bari ñu koy jàmbat. Bu dee loolu am na te ay nit ñoo nekk ci kaw suuf di jëflante ba loola am, kon war nooy waxtaane bu baax a baax thème bu mel nii ngir mën a delloo siwaat yar boo xam ne la tax nit ñi nite, mën a jëflante jëflante bu nite. Kon lu am solo la thème bi ñu tànn ko di ko waxtaane, rawatina ku nekk. Kon képp kuy waajur, képp kuy kilifa, na ko xam bu baax a baax te jël responsabilité bi, ndax thème bi mën nañ ko def ixtibaas ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxoon ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, ëllëg ka ko doon sàmmlu dana ko laaj naka la doon sàmmee. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, ëllëg ka ko doon sàmmlu dana ko laaj naka la doon sàmmee. Kullukum raa'in an mas'uliyatihi. Kon loolu mooy jëmmi thème bi. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis, ni ko borom xam-xam yi waxee, nee na nit ki danañ ko taxawal laaj ko lañ ko doon sàmm, lañ ko doon sàmmloo. Sàmm gi nag, nit ki bu dee amul kenn kum yilif, danañ ko laaj ay cër mu ko doon sàmmee. Bu ko Yàlla dénkee ak njaboot, moo xam soxna rekk la, ëllëg Yàlla na ko laaj naka la doon sàmmee. Bu ko Yàlla dénkee soxna ak njaboot, muy ay doom ak ñoo xam moo leen yilif, képp koo xam ne ci waawam lay wéy day dugg ci biir sàmm gi nga ko war a laaj. Képp koo xam ne ci ay waawam lay wéy day dugg ci biir sàmm gi. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon lu am solo ñu war koo bàyyi xel, mu nekk responsabilité boo xam ni kenn ku ne war na koo sàmm bu baax a baax a baax. Kon jamono ji rawatina, ni ko sëñ Sambay mu baax ma doon waxee naa, boo génnee ci mbedd mi, rango yu tàng jër, rango yu tàng jër mooy génn ci say bët, ndax ni xale yi mel, daanaka gisatoo lu leen mën a jubbanti tegal leen ci am jub. Loolu jombul, dajul bërëb yëpp, dajul dëkk yëpp, dajul maanaam bërëb yëpp, waaye am na bërëb yu gën a bari ba tasaaroo na ba daanaka foo dem boo gisul ñëpp da nga gis ay benn yu nekk ca loola. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Thème bi nag ni ñu ko fas yéenee jaarale mooy dañuy laytaay, laytaay boo xam ni liñ ci jublu mooy wax ay tomb yoo xam ni, wax ay jaaruwaay yoo xam ni, ay mbir yoo xam ni danañu yombalal yar boobu, danañu yombalal yar boobu. Mu nekk ñaar mbir yoo xam ni jombul kilifa yu bari wala ñu bari duñ ko faral di waxtaane, te mu nekk lu am solo ci yanu responsabilité bi. Ñaari mbir lañ ciy tudd door a jàll ci biir thème bi dëgg-dëgg, ci lubbil mawdu insha Allah. Bi ci njëkk mooy ñaan, toroxlu ci sa kanam borom mi la sàmmloo, nga di ko ñaan ngir lim la sàmmloo nga am nga mën koo sàmm nim la ko digal, muy addu'a, ñaan. Danañ ci ñëw. Bi ci topp muy li la Yàlla wërsëgal nga di ko jox sa njaboot, mu nekk foo xam ni fu Yàlla gërëm la, ndax mooy tax nga mën a def ci sa njaboot lu Yàlla gërëm. Ñaari mbir yooyu lañ bëgg a laytaaye, door a ñëw ci dëgg-dëgg waxtaan bi insha Allah, door a ñëw ci leeral yar bi ci wàllu jàngal, jàngale mënu cee ñàkk, ndax yar da ciy dugal ne ak tarbiya, rawatina baat bi ñu jël ak tarbiyatu da ciy dugg. Jàngale ak jubbanti, orienté, formé, yépp day dugg ci biir, danañ ci insha Allah. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy wax ñaan. Nit ki Yàlla moo ko wërsëgal njaboot gi mu yor. Kon nekkul fàggu téefam, Yàlla moo ko baaxe. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Loolu sax dana ci ñëwaat insha Allah. Waaye ci aaya ba Yàlla nee na nit ki maa koy may doom, moo xam kii dama ko may doom ju góor kese wala doom ju jigéen kese, wala ma booleel ko ay góor ak jigéen, wala kenn ka sax ma natt ko du ma ko jox, du ma ko may doom, ñu tudde ko aqiim. Kon ki am doom am ak njaboot, Yàlla moo ko wërsëgal. Kon loolu danañ ci ñëw. Waxuñu doom kese, waaye képp kuy wéy ci say waaw day duggaale ko biir ni ñu ko waxee woon. Kon ñu gën a bàyyi xel, ñu gën a yaatal wax ci insha Allah. Bala ngaa jàpp ne sa doom rek mooy que Yàlla gàll nga war koo yar, déedéet. Képp kuy wéy ci say waaw day dugg ci biir wax ji. Kon ngay toroxlu ci Yàlla. Ñaan googu sax ni nga ko waxee léegi, am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Yàlla dana nangu ñaanuk waajur ci doomam. Bokk na ci ñi nga xam Yàlla nangu seen ñaan muy waajur bu ñaanal doomam. Loolu xam naa nekk lu ñuy théorie, ñu bari xam nañ ko, ñu bari dund nañ ko. Moo tax Serigne Touba dañ ko tuddal ca ba muy leeral ñi nangu seenu ñaan ca Masaalikul Jinaan, wax na ca ni waajur wu ñaanal doomam. Serigne Touba tudd na ko ca Masaalikul Jinaan. Kon ñaan lu am solo la, di ñaan Yàlla njaboot gi la Yàlla dénk nga mën leen a teg ci ak njub, Yàlla yombalal la ko. Bokk na ca liñ bëggoon a waxtaane muy kon ginnaaw loola ñu xam ni doom xéewal bu màgg la. Xéewal googu nag mën naa ci tudd ay may yoo xam ne Yàlla defal na ko, def na ko ji muy xéewal googu Yàlla joxe. Ñaari mbir la: xéewalu àdduna ak xéewalu àllaaxira. Doom xéewalu àdduna la, xéewalu àllaaxira la. Xéewalu àdduna gi duma ko tudd ndax yéen a ma ko gën a xam. Kenn ku ne mi ngi ñaan am doom ju ko aw, kon duma ci guddal. Waaye xéewalu àllaaxira gi nga xam ñu bari bàyyiwuñ ko xel wala xamuñu ko sax, ci laa bëgg a tudd ay misaal door a ñëw ci biir nag naka la war a yenoo responsabilité bi ba xéewal yooyu mu mën koo mottali ëllëg yawmal xiyaam insha Allah. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama bi, doomu aadama bu génnee àdduna jëfam yépp dagg na ba mu des ñetti mbir ci la mën a amee tuyaaba. Boole na ca mu bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal. Ñu bàyyi xel li mu wax, bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal. Lam koy ñaanal tuyaaba la ju koy fekk fa mu nekk ca barsax. Moo tax am na beneen xadis boo xam ne yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, nit ki ëllëg Yàlla dana ko yëkkatil ay daraja yu kawe. Mu laaj Yàlla ne ko daraja yii fan laa ko jëlee? Xam na ni moom liggéeyu ko wala jàpp nañ liggéeyu ko, waaye fan la jëlee daraja yu kawe yii? Ñu ni ko dafa bàyyi woon doom jëla doon jéggulul Yàlla, ci la la Yàlla yëkkatee daraja ji. Kon day duggaat ci biir ñaan bi. Loolu nag doom ju jub ju baax tege ci aw yoon moo ko mën a defal waajuram ak ay mbokkam. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam Yàlla def na ko ci doom. Ba ci sax doom ñi nga xam ne tollagul ci màgg bu bay xàmmee ak ñaan Yàlla, ku ko Yàlla wërsëgal, Yàlla dogal mu génn, Yàlla jëlaat ko bi mu daataan mesure, bi mu daataan nekk mu kàllaf, ku Yàlla wërsëgal doom ni ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dogal mu faatu bi mu daataan mesure, bi mu daataan nekk mu kàllaf bay am bàkkaar, ku ci am ñaari doom yi mu faatu comme noonu, suñu Boroom dana ko tàbbal àjjana. Allahu akbar. Yàlla moo bari yërmande, moom moo la wërsëgal doom ji, mu jëlaat ko, nga sant ko ci, mu tàbbale ci àjjana. Lii ab hadis la bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax hadis bi imam Tirmisi moo ko solo. Xam naa borom xam dégg may jéggal ci yenn masaadir yi, dañ ko junj waaye ngeen gën koo bàyyi xel insha Allah. Imam Tirmisi moo ko solo, nee na Yàlla dana wax malaaka yi bu jëlee doomu aadama, maanaam bu nit bu doomam faatoo, Yàlla day wax malaaka yi ni sama jaam bi xoolal leen ma ko, damaa jël maanaam daggitu xolam, ñu ngi ko waxee doom daggitu xol la ci yenn waxin yi, dama koo jël. Ñu ne ko waaw. Yàlla wax malaaka yi ni ko waaw, bi ma ko jëlee, bi ma faatee doomam ji, moom lan la wax? Malaaka yi ni ko dalaa sant delluwaat ci yow, jébbalaat la mbir yëpp. Xamadaka wastarja, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daa xam ne lépp ci yow la bàyyeekoo, lépp ci yow lay dellu. Kon daa santaat ci loolu, dalaa sant ba pare delluwaat la lépp, ñu xam ne lépp ci yow la bàyyeekoo, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Jaam bi de, bi nga jëlee doomam, bi nga ko faatee, lii la wax, dalaa sant wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla lan lay wax malaaka yi? Ni ko sama jaam boobu tabaxal leen ko kër ci àjjana, tabaxal leen ko kër ci àjjana, tudde ko baytul hamdi, këru cant. Noonu la ko xadis ba indee ni imam Tirmisi solo. Kon loolu lu am solo la, ñu bàyyi war ko bàyyi xel. Li ma tuddoon foofu xaw naa bari tuuti, ñu njëkkante waxtu yi jàll ndax bëgguñu bañ a àgg ca lubbul mawdu. Kon loolu bokk na ci xéwal yoo xam ne Yàlla def na ko ci doom njëkk sax muy màgg wala muy amal njariñ lu àdduna ci waa juróom. Xam naa bii rek laay tudd ngir jàll, muy yawmal xiyaam ca tarwa ak tiis wa ak marwu tarwa, ñi amoon doom yu faatu ba nekkee ay tuut tànk, ñooy màndal seeni waajur, ñooy màndal seeni waajur ca tarwa ak ca tartarwa ak tiis wa, ni ko ñu joxe sallallahu alayhi wa sallam. Du ma ci gën a guddal ci tënkoon. Kon loolu xéewal gu màgg màgg. Waaw, xéewal gu màgge noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am ñaari doom wala ñetti doom, jàngal leen, yar leen ba may leen. Ci benn xadis bari wax jàngal leen, yar leen, rafetal seenub yar, bu nu faatoo Yàlla dana ko tàbbal àjjana. Xéewal gu màgge noonu Yàlla jox ko jaam bi ci loo xam ne nekkul fàggu téefam, ni ma ko waxee léegi, Yàlla mooy may doom ku ko neex. Bari bari nañu baax lool, ay yonent ak ay saalix ñun xam Yàlla mayu leen doom. Kon ki ko Yàlla may, defal ko wërsëg bu toll noonu, defal ko xéewal yu toll noonu, kon am na lu mu gàll ci aw loosam, ci leen bëgg ñëw. Kon ki Yàlla may doom, doom ji dafa ñëw juddu indaale xol bu set wicc. Kullu mawludin yuladu ala fitra. Hadis bi nee na bépp nit, képp ku gane àdduna dafa ñëw set wicc, fitra, nekk loo xam ni man nga ne lépp leer la, taqagul, tilimagul fenn, set wicc. Ay waajuram ñoo koy sol lañuy sol, def ko ay yahud wala ay nasraan wala ay majuus, maanaam ay waajuram ñoo koy sol la muy doon. Kon hadis boobu ci la ñuy ballaloo xam ni daanaka doom ji nu mu mel ay waajuram moo ko melal. Bu ko deful mubasharatan, sabab ya tax mu mel noona moom moo ko waral. Doom ji ni mu mel ay waajuram moo ko melal noona. Bu ko deful, bu ko ca dugalul, ñu xam moo ko ci dugal mubasharatan itam, sabab yi tax mu jaar foofa ba tax mu mel noona ay waajuram ñoo ko def. Moom la di juñ ci xadis bi, kul mawludin yuladu ala fitra, ñaari waajuram ñoo koy def ay yahud wala nasraan wala ay majus. Moo tax Yàlla ni nit ñi maa leen génne ci seen biir, xamuñu dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Alimaam doon na ko tudd ci bayaan bi. Kon ku set wicci la la Yàlla dénk, moom la la jox. Moo tax la ca gën nag, borom risaala doon na ko junj, mooy ne na xol biñ gën a yaakaare ak texe mooy nit ki rek. Nit ki gën a yaakaare ak texe mooy nit ki nga xam ni aw yiw moo jiitu ci moom, lu baax moo jiitu ci moom. Loolu la borom risaala, te loolu xam nañ ko. Ki gën a yaakaare ak texe ak defaru ak nite, mën a doxal li war a doxal ci kaw suuf, teg ko ci yoonu dëgg, yoonu njub, mooy xol biñ jiital ak njub, xol biñ jiital ak njub, lu baax mooy ki nga xam ni moom la gën a yaakaare ak texe. Loolu nag ginnaaw ñaan gi ma tuddoon, bokk na ca bala ko Yàlla wërsëgalee nga tudde ko tur bu baax, tur woo xam ni bu ñu waxee tur woo xam mooy tur woo xam ni kenn du ko ci reetaan, nekk tur woo xam ni buñ ko waxee moom du bëgg sax ñu koy wooyee. Xam naa danga ci tuddaale xadis boo xam ni daan ko ñëw ci Seydina Omar radiyallahu anhu di ko jàmbat doomam. Bokk na ca la ko doom wax, nee na ko sama waajur wi kat moo ma njëkk a tooñ, ndax ki ma tuddee mooy Joal. Joal moom lañu firee mbërëngaan, ni ko alimam di leeral lu bari, Joxal mbërëngaan la ko tuddee. Te loo xam nga turu ñaalo woo xam ni du bëgg ñu koy tuddee. Kon bokk na ci li jiitu mooy nga tuddee ko turu baax, turu sell. Loolu responsable la nit ki tuddee ko doomam, ni ki yoon di wax sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko turu baax. Loolu moom alhamdulillah. La ca dolleeku mooy Yar ko. Kon ñi ngi dugg dëgg-dëgg nag ci mawdon bi, yar. Gannaaw Yàlla wërsëgal na la doom, tuddee nga ko turu baax. Li ci des mooy bu commencé xam ak xàmmee nga di ko tàggat nag, di ko yar. Yar boobu nag bam daataan dara, bam daataan bi, bala moo mat a dugg tàmbali am njàng, ni ñu koy waxee, bala moo mat a tàmbali am njàng, dugg école wala daara wala façon yi ñuy jàngalee, bala mu faa toll war ngaa tàmbali yar bi ak jubbanti bi. Dama ciy tudd xadis boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Ibnu Abbas fooree xeelu nee na dañu mus a nekk ndab, dañu mus a nekk ci njàpp ndab di xéewlu. Moom Ibnu Abbas booba xale la, tout tànk la, tout tànk la. Xool ndab lu mu bëgg rek, lu mu bëgg lekk, mu dem jël ko. Maanaam xale la, bëgg-bëggam la xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ab loxoom ni ko: yow bala ngaa tàmbaleeti sàmmillah, waxal bismillah. Kon gis nga, bismillah, waxal bismillah, mi ngi koy delloo ci ni xéewal gi kat Yàlla moo la ko jox, mën nga ko cee dégg. Bismillah. Booy lekk itam na nga lekk sa loxo ndeyjoor, booy lekk itam na nga yem ci sa kanam, na nga yem ci sa kanam. Kon gis nga yar bi ak jubbanti bi mi ngi tàmbalee ci xale bi nga xam ne sax war a tàmbalee gu fu ñu koy dugalee école wala daara wala fu muy jàng. Kon jubbanti foofu lay tàmbalee. Kon ni nga koy tàggate ci wax bismillah buy lekk, mu lekk loxo ndeyjooram di yem ci kanamam, ci nga yóbbaale itam buy dugg ci néeg tàmbal naa xàmmee na fëgg day dugg ci biir. Ki nga koy tàmbali di ko tàggat jikko yu baax, buy dugg ci am néeg na fëgg, yëglu. Fëgg bi yëglu lañ ci jublu, façon bu nga ko defaat sax baax na, mais na yëglu ban xam ni ban may ko ndigal mu door a dugg. Yaa ngi koy tàggat ci jikko yu baax. Na nga ko tàggat itam ci bu mu nekk di tu tànk la foo lay def, bu mu di fowee loo xam ne mën na koo lor, mën na koo gaañ, yaa koy jubbanti. Man ne fowee loo xam ni mën na koo gaañ, te loolu itam mën na koo gàllankoor ba ci ay cëram sax, ba ci ak màggam, loolu xam nañ ko bu baax. Kon nga di ko orienté ci li muy fowee mënta ñàkk ndax xale la. Nga di ko orienté itam ci li muy fowee ba ci yuuxu, ba ci yuuxu, nekk di foy fo moo xam day yuuxu di sonal ñi feebar ak ñi tawat ak ñi bëgg a nelaw. Loolu itam nga di ko ci tàggat, xale bu ndaw la, xamagul dara, loolu lay duggaale ci biir. Bu matee dal jàng, am na 7 at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale bu amee 7 at na ngeen ko digal julli. Kon foofu lañ tàmbalee dugal ko, di ko tàggat, di ko jàngal, di ko jàngal. Yaa ngi koy digal julli, bokk na ci responsabilité yi. Bu tollee ci 7 ni ko xadis ba am na beneen xadis boo xam ne sax 6 at la wax. Kon rek xamal ni bu xasee xàmmee ab loxoom ndeyjoor ak càmmoñam, commencé mën a def, mën a xàmmee, mën nga koo tàggat ci di ko digal muy julli moom xale bi. Digal leen seeni doom bu nu amee 7 julli, bu nu amee 10 at ngeen bàcc bàccal leen ila axiri, dana ci ñëwaat insha Allah. Kon di ko digal julli, kon yaa ngi koy tàggat na nga ko doon tàggate ci wàllu jëflante àdduna, muy buy lekk di ko jubbanti, di ko jubbanti ci ni muy fowee, yaa ngi koy jubbanti ci jaamu Yàlla, di ko ci tàggat. Ba muy 7 at na nga ko tàggat di ko digal julli, di ko digal julli. Booy julli nga wax ko demal jàpp, jàngal ko jàpp mu xam. Booy julli jàpp ci loxo mu ñëw julli. Ndax ba muy 10 at bu nanguwul da nga koy dóor. Lan moo tax julli? Julli mooy ponk bi gën a màgg ci lislaam. Ndax su majeure te nanguwut a julli, am na daan yu rëy rëy yoo xam ni tuddoon nañ ko fi benn bayaan, day gàllu ci aw loosam. Donte daan boobu dee ci sharia moom dundatul, waaye bu dee ci daan ba Yàlla di xaar jaam ba, muy nit ki su faatoo bu duggee ci bàmmeelam, julli la ñuy njëkk a laaj, ni ko Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon war naa tàgg, war naa tàmm julli bala moo àgg foofa, bala moo àgg ca daan yooya, bala moo bañe, bala moo sàggane julli ñi di ko laaj ba mu demee ci bàmmeelam du xam lu mu daan julli. Kon digal ko julli ba may 7 at moom xale bi. Naka noonu itam nga dalal ko, jàngal ko. Jàng nag li ci jiitu mooy téere Yàlla bi, kitaabullah, téere Yàlla bi. Jàngal ko alquran. Jàng gi nag buñ ci dégg ni da nga koy dugal mu jàng ba wàcce, loolu mooy farata, waxuma loolu le. Waaye jàngal ko alquran, buy julli lan lay jàng? Alquran. Kon war naa xam Li muy jullee lu mu gàtt gàtt gàtt, farata la ci nga jàngal ko sa doom. Sa doom li muy jullee saar yooyu farata la ci nga jàngal ko sa doom ba mu xam ko. Kon li jiitu ci àq ji mooy nga jàng ko alxuraan. Moom la Seydina Omar waxoon waaja ni ko sa doom tudde ko turu baax, jàngal ko alxuraan, gannaaw ba ko tànnalee yaay bu baax. Loolu duñ ci guddal. Kon jàngal ko alxuraanul karim. Jàngal googu nag benn yow nga man ko def ko wala nga yóbbu ci koo xam ni moom moo ko man. Ni nga ko xamee ci yóbbu ci daara yi, macha Allah, loolu lay dugg ci biir. Damaa jëlale tuyaaba ñi nekk ci jàngal gi, ndax Sëriñ Tuubaa mi wax ci Masaalikul Jinaan nit ki su amee doom yóbbu ko ca daara ja wala fa muy jànge, ñu ne ko baa siin miim muy bismillahi rahmaani rahim wala alif ba, bu fas yéenee jàng alquran, sunu borom dana ko goreel ci sawara moom waajur bi, sunu borom dana goreel moom doom ji ci sawara, sunu borom dana goreel sëriñu daara ba ko tàmbali ci sawara. Ndaw tuyaaba ju bari, ñoom ñett ñëpp dañuy gore ci sawara, ni ko yéen di wax Sëriñ Tuubaa andi ko ci Masaalikul Jinaan. Ko loolu xéewal la, waaye jàngal gi farata la. Jàngal googu gannaaw alquranul karim, jàngal ko faratay jëmmam farata la. Faratay jëmmam muy farata julli ga, mu xam nu mu koy defee ginnaaw bu xàmmee baràññee ko. Ndax yow waajur yi soo ko mënta jàngal, boole ko ku ko jàngal, loola farata la. Moo tax sax dañuy wax nit ki su amee soxna, dama ko fi dugal, ba amee soxna te soxnaam bi muy ñëw xamul ay farataam, yow boroom kër gi, yow lan teg nga dem jàngal sa soxna, jàngal ko ay farataam sa soxna si la may. Boo ko mënta jàngal, boole ko ku ko jàngal. Loolu itam dañ ko ci dugalaale, farata la. Naka noonu tàggat ko ci li ñuy wax maanaam xamal ko tawxiid. Tawxiid maanaam mooy gëm yàlla. Xam nga nit ki mën naa juddu gëm yàlla, nekk ab jullit, mais waaye ràññee pas-pas bi bu baax bi itam lu ci luñ ko war a tàggat la, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Jawharu Nafiis. Ndax nit ki su fasee nekk mu kàllaf moom war naa toog ak boppam, càmbaraat, xoolaat pas-pasam ci boroomam, pas-pasam ci lan mooy diine, pas-pasam ci lim gëm yàlla ak i malaakaam ak yonent yi ak alxuraan ak bis penc, yooyu yëpp war na koy càmbaraat, teewluwaat ngëm gi, dundalaatal ko boppam. Loolu itam day bokk ci li nga xam ni dañ cee war a tàggat doomu aadama bi. Moo tax am na nitug yàlla koo xam da daan wax doomam ji ni ko boo xëyee waxal: maa ngi ànd ak yàlla, yàlla mi ngi may gis, yàlla fu ma nekk mi ngi teew. Maa ngi ànd ak yàlla, yàlla mi ngi may gis, fu ma nekk maa ngi, yàlla mi ngi may seede. Allahu ma'i, allahu nadir ilayya, allahu shahidun. Doom ji di wax loolu, di wax loolu fu mu xëyee ñetti yoon, di ci dem, di ci dem ba mujj mu nekk wàll yi. Te nee na ci baat yooyu mu doon wax di ko teewlu ci la ko yàlla may dara ji jooju. Kon lu am solo la muy tawxiid boobu ñu jëmbat ko ci xelum xolub xale bi, ñu ko waxee woon ci ginnaaw. Ndax xol bi ñu gën a yaakaaree aw yiw mooy bi ñu gën a yaakaaree lu baax mooy xol bi aw yiw jiitu. Kon gannaaw boo ko jàngalee farata la wu yàlla gàlle ci saw loos, xamal ko ay farataam lu yàlla gàlle ci aw loos la. Kon foofu mbokk yi am na loo xam ne jombul danañ ko laaj, mooy ki nga xam ne am na ak njaboot mu toll ci jàng, mu bàyyi fa njàngum diine, bàyyi fa njàngum alquran, yóbbu ko foo xam ni lañ koy jàngal loola bokku ca, ndax kooku amul responsable bu mag boo xam ne yanu na ko foofu? Aha kay, aha kay. Waxuñu bu kenn jàng wala bu kenn njëkk a dugg ci loo xam ni man nga ni diine nekku ca, déedéet. Li lislaam santaane mu nekk farata ci yow mooy diine ji na bokk ci li ngay jàng, li ngay xam. Kon bu fekkee ne fa nga ko yóbbu muy njàngum àdduna, ma ngi fay jàngale diineem, sa jaan wàcc na, ndax diine ji rek lañ soxla nga jàngal ko sa doom, kon sa jaan wàcc na. Waaye bu fekkee ni fa nga ko yóbbu amul njàngum diine, njàngum àdduna la, kon responsable bi nga def liñ gàlle ci saw loos mataloo, teggi nga lan la sasoon, te ëllëg yamal xiyaam su borom dana ko laaj.
Xam naa foofu sax ab laaj dana fi taxawaat, mu di doom ji nga xam ni waajuram jàngalu ko diine ba mu màgg xam-xàmmee, kooku ndax moom de waajuram mooy yenu àq jooja rek yóbbaale ko, wala moom fi nii war naa futteeku dem jàngi xam diine? Ah kay, war naa futteeku dem jàngi xam diine, ndax mi ngi jublu ci àdduna, di gëstu mbiri àddunaam, di ko lijjanti na mu ko bëgg a lijjantee ci liggéey ba ak lépp. Kon noonu la war na futteekoo xam diineem, donte ay waajuram xamaluñ ko woon li mu war a xam ci diineem. Xam say farata nag moom farata la ci kenn ku nekk. Xam say farata farata la ci kenn ku nekk. Kon benn say waajur xamal la ko wala xamul la ko, boo màggee xàmmee war nga koo xamal sa bopp. Man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci Tasawudu Sixaar. Képp ku umpale ay farataam te laaju ko, gëstu ko, xamu ko, moo tooñ boppam, moo alak boppam. Jamono jii ne wax dëgg Yàlla ñu bari ñu ngi gëstu seen diine ndax jumtukaay yi koy yombal, ndax jumtukaay yi tax ñu xam seen diine yow bari na. Moo tax alhamdulillah ñu bari ñu ngi gëstu seen diine ci jumtukaay yi koy yombal. Kon li ñuy wax ko mooy nañ ci gën a farlu bu baax a baax. Bis bu ne loo umpale ci sa diine te nekk farata, xam ci benn bi, xam ci benn bind. Bu yàggee rek incha Allah da nga xam lépp. Lan cee xam nag mu nekk farata mooy li nga war a def. Julli gi xamal àtte yi, bu koor ñëwee xamal àtte yi, boo tollee ca génne asaka xamal àtte yi, boo waree aji màkk xamal àtte yi. Loolu moo nekk farata ci kenn ku nekk. Mais xóotal xam-xam bi loolu moom dañ koy bàyyi ak ñenn ñi, su ko defee jaani ñeneen ñi wàcc. Kon xóotal gi laa ne farata la wu Yàlla gàll, waaye bu ko ñenn defee rek day yóbbaale ñeneen ñi incha Allah. Waaye kon yow kenn ku nekk nga xam say farata, farata la ci yow ni ko Sëriñ Tuubaa waxe. Kon bokk na ci yar bi doon wax nga jubbanti sa doom. Bokk na ci li yombal yar boobu, li yombalal yar boobu ni nga ko waxee woon léegi, mooy kasbul xalaal, maanaam li nga koy dundale mu nekk lu lew, lu dagan. Lan moo tax mu wax loolu? Ñu bari dañuy buy waxtaane thème bii mën nañ koo bañ a tudd, waaye dañoo wax ne bépp dërëm boo xam ne lewul, bépp dërëm bu lewul, nit ki su ko jëfandikoo ci yaramam da du ci mën a topp Yàlla, du ci mën a topp Yàlla. Wala bu ci toppee Yàlla, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, Yàlla du nangu jaamu Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Kon di sa doom ji ngay tàggat war koo yar, bokk na ci li lay yombalal yar boobu te sax farata la, muy nga koy dundale lu lew, nga di ko dundale lu lew. Lu am solo ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni ku jël dërëm xaalis bu lewul def ko ci yoonu Yàlla, ku jël ab xaalis bu lewul saraxe ko, ku jël xaalis bu lewul dundale ko ak njabootam, lépp xam nga ay tuyaaba la, waaye li tax Yàlla du ko nangu nee na mooy lim lewul. Yàlla day boole loolu mu def lépp, muy saraxe ak dimbalee ga ak dundale ga, lépp Yàlla koy taxañ tàbbal ko sawar, wal iyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon dundal sa doom wala sa njabootu lew, loolu farata la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wahmi. Sëriñ Tuubaa nee na fàggu tabe, yaa ngi koy jàngal tabe, te tabe bokk ci jikko yi nga xam ne lislaam koo gërëm, ñu war cee tàggat xale yi. Bokk na ci liñ war a tàggat ci xale yi mooy di sàkku tuyaaba, bëgg Yàlla, maanaam bëgg lu baax, bëgg lu baax bokk na ci li war a tàggat xale yi. Ni nga ko war a tàggate ci liggéey, ni nga ko war a tàggate ci liggéey, mu nangoo liggéey, muy njàmbaar gi waxoon ak fit wi, noonu it nga ko war a tàggate ci bëgg lu baax, bëgg lu baax, bëgg ñu baax. Loolu lépp bokk na ci lu ñu war a tàggat ci xale yi. Kon boo amee sa doom, bokk na ci tàggat ci bëgg lu baax lu mel ni daayira yi, daayira yi xam ne dañ fay def lu baax, dañ fay jàng xasida, dañ fay dimbalante, nga di ca tàggat sa doom, nga di ca tàggat sa doom. Bu toll doonte tollagul sax foo xam ne mën nay financé cotisation yi nga xam ne war dañ koy joxe ci daayira ba, nga di ko joxeel, di ko ca tàggat, di ko ca nàmmatal, loolu dana baax.
Dana am solo lool muy bëgg lu baax. Bokk na ci li mu war a tàggat ci xale yi muy li mu war a jàng nga di ko surveiller li mu war a jàng, ndax bari na ñoo xam ne li ñuy jàng nekkul lu leen mën a jariñ, nekkul lu leen mën a jariñ. Kon nga orienté ko li muy jàng nekkul lu ko mën a jariñ, loolu itam bokk na ci li war a tàggate xale yi. Bokk na ci li war a tàggate ci xale yi lu ñëpp xam la muy nangoo liggéey, ndax nit ki su nanguut a liggéey mën naa dugg ci ay yoo xam ni Yàlla gërëmu ko. Kon nga tàggat sa doom ci nangoo liggéey, nangoo dundi saw ñax, loolu itam bokk na ci liñ war a tàggat ci xale yi. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ni buñ ko doon tënkaat dañuy wax ni yar sa njaboot responsabilité la bu Yàlla gàlle ci aw loos, ci saw loos. La ci jiitu mooy gannaaw boo xam ne xéwalug Yàlla la bu la Yàlla teg lépp tuyaaba ju bari nekk ci. Kon responsabilité mooy nga yar xale yi ni nga leen war a yar, mooy tax ëllëg yow xam sa jaan wàcc. Waaye képp koo xam ne ay waajur yëru ko, kooku kat ñaari malaaka ñoo koy yar ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Képp koo xam ne ay waajuram yëru ko, ëllëg yomal xiyaam ñaari waajuram dana am responsabilité, waaye moom itam yawmal xiyaam malaaka yi ñoo koy yar. Kon al imam, xam naa dañuy wàcc foofu kàddu gi, bàyyi la nga résumé li ci des incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafet na loolu wax dëgg Yàlla. Xam naa bala ñoo àgg ci tënkaat bi rek dañuy nuyu ay kilifa yoo xam ne ak seen ci jataay bi, muy Serigne Sidi Diène Abdoul Alim, Serigne Abdou Alim, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax, ak Serigne Maam Cheikh Diène, ak Serigne Mbacke Diène moom Serigne Bachir, ak Serigne Abdou Lahad Gueye, Serigne Daara, ak Serigne Mbacke Diène imaamu Tarawih, moom moo jiite naafe yi, ak mbooleem ñi nga xam ne ak si wàllu jataay bi, ñu ngi leen di ziare bu baax. Xam naa waxtaan moom am na solo lool, ndax ni mujje moo am solo, maanaam di ko benn benn di ko tudd yoo xam ni nit ki daana ko def sax te du ko bàyyi xel. Lu tàmbalee ci éducation de base bi nga xam ne moom ngay dégg ci télé yi, adduna bi yëpp di ko wax, di wax ni xale yi war nañu def ci ñoom éducation de base. Fekk na loola alxuraan wala l'islam moom moo ci jiitu, ndax yi mu tudd nii yëpp wax na la fekk ab xadis boo xam ni yaa xulaamu samillaaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Yow xale bi booy lekk na nga wax bismillah, te nga lekk sa loxo ndeyjoor, da nga yem sa kanam. Loolu néew na lool ñu koy bàyyi xel, te kooku da la wax bu amee 3 at jàpp noonu. Tudd na ci biir waxtaan lu am solo, mooy xale bu ñu nee ba am ay 7 at, nga fexe ba seenu tëdd nga koy surveiller, seen nekkaan nekk nekkiin nga koy surveiller. Bu dee yu góor nga tàmbali leen xajjale ak xale yu jigéen ya, buñ bokkati fu ñu tëdd yu mel noonu. Yooyu nag li ma ta bàyyi xel la, ndax ni mu ko waxee boroom xam-xam yi dañuy wax ni nit ki, maa ngi seetaan benn documentaire yàgg na lool, wala boog RFI laa doon déglu, muy wax ni ñoom seen gëstu, ñoom tubaab yi, waa ji nee na xale bi buy nàmp lay tàmm wax lu dëgg, buy nàmp lay tàmbalee wax lu dëgg. Loola jaaxaloon na ma lool. Bi ma jaaxalee tàmbali naa di seetlu jigéen ñi ak di leen déglu, ndax léegi-léegi ab xale bu ndaw bu toll ci nàmp dana bañ yaayam dem tax mu jooy mel ni daa xiif. Bu ko yaayam joxee ween wi da koy sex rek waaye du nàmp. Loolu yaakaar na ñëpp dégg ko, du day sex ween wi rek waaye du nàmp. Wala sax da ngay gis day màtt yaay ji, te xam nga loolu xale bu ndaw la. Bi expliqué nag loolu la wax ne xale yi ñu ndaw yi, xale buy nàmp ci lay tàmbalee wax def lu dul dëgg, wala di wax di jéem a jàng lu dul dëgg. Léegi nag loola bu boobaa nag ki yar loola foofu lay tàmbalee, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy jàngale nun war a yare xale sax, moom balaa xale bi daata juddu la waxoon ni nañ ko yar. Xale bi ba mu daata ba balaa juddu nañ ko yar, maanaam balaa am nañ ko tànnal waajur wu jigéen, nañ ko tànnal ay waajur yu baax. Foofu la yar bi di tàmbale. Kon li ngay dégg ci waxtaan ji moo di ni niñ defe nii mel ni nit ñi moom léegi yafal da leen a gënal yar, ndax yafal mooy lan? Mooy léegi wutib dépense moo ma gënal may jubbanti xale bi. Te bu fekkee ne xale bi da ngay jox aw yaramam rek muy lekk, loolu moom yafal la tudd, yafal la tudd.
Yar nag mooy da ngay boole roo gi ak cër yi, di ko nàmm, di ko jubbanti. Loolu mooy yar. Umpale woon ñi ñëpp, bu ñu yaree am xar, bu ñu ko yeewee ci kër ga, dañuy wut ay ripaas ak di ko joxal yooyu, ak lekk rek lañ koy jox. Bu ñu koy jox lekk nag, loolu moom yafal la tudd. Kon nag dafa mel ni la borom waaje waxoon ni dafa mel ni jamono ji léegi yafal bi leen parents yi gën a tal ci yar gi. Loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax yar boobu nga yar xale bi moom mooy tax bu ëllëgee bis boo xale bi xamee ni moom nit la, xam ni ci ab société la nekk, dama ko war a jariñ. Jariñ googu muy jariñ moom xale bi, bu yaroo boppam lay jëkk a jariñ wala ay waajuram lay jëkk a jariñ, door a jariñ boppam, door a jariñ société bi nga ci lay dund. Kon loolu nga xamante ni moom mooy yar boobu, te moom mooy responsabilité bi nga xamante ni moom Yàlla moo ko gàll nit ki, mënta ñàkk mu taxaw di ko def, mënta ñàkk mu góorgóorlu di ko def. Junj na ko, moo di ni yar bi fi ñuy tàmbalee mooy yow boo amee sa doom, boo ko mënee yar nga yar ko, boo ko mënta yar nga joxe ko la, nga jox ko ku ko mën a yar. Loolu xam nga ni daaray tarbiya bu ñu koy tudd da ciy def rôle bu am solo, bu am solo lool. Daaray tarbiya mooy nit ki da nga koy jàngal xelam neexul, wala mu dem ca daara ja di boole jàng ak yar, mooy tarbiya. Loolu nag moom li mu def ci Sénégal jërul ñu koy wax. Boo xoolee économiquement ak yi ci gën a am solo ci économie Sénégal, maanaam ci xaalisu Sénégal wala yooyu, ñu jóge ci daaray tarbiya yu mel noonu wala yooyu, ñoo ci gën a def rôle bu am solo, bu am doole lool. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ñu ngi koy bàyyi loo xel. Boo ko dee jàngal gannaaw éducation de base bi mooy di ko tàmmal muy nuyoo, di ko tàmmal muy fëgg, buy duggoog, buy tàmmal façon lekki nag, nan lay toogee buy lekk ak yu mel noonu yépp. Boo àggee ci nag war a xàmmee aw araf, nee na nañu ko jàngal alquranul karim. Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yuktab lahu al-aliyyu wa walidayhi wa man yuallima baraatan min naari fa taalam. Loolu waxi Sëñ Tuubaa, nee na moom wax na ko ci biir waxtaan bi, nee na xale bi saa yi tollee ci jàng, nga jàpp ci loxoom yóbbu ko sëñ daara bi, wala nga jàpp ci loxoom yóbbu ko fu muy jàngee alxuraan. Saa yi ko sëñ daara bindalee baa wala bi asmi wala moo xam alif baa, noo xam xeetu jàngale bu mu jël, nee na suñu borom da koy bindal moom sëñ daara boobu, moom xale boobu ak ay waajur yépp ak denc safara. Dañ loolu rek jaroon na ñu góorgóorlu ci mën a yar xale yu baax a baax. Bokk na ci lim junj lu am solo mooy nañ fexe ba tàmmal xale yi ñuy respecté mag, respecté mag. Loolu xam nga ni boo demee ci Matlabu Chifaay wala téere yi sëriñ bi da koy junj, da koy ñaan sax wax ni xale yi nañu respecté mag ñi, mag ñi nañu yërëm xale yi. Loolu mënta kenn la boo xamante ni bu amul ci yar bi du sotti, du sotti. Loolu nag am na ci bari yoo xam ni mu ngi ñu ngi ko teg, am na ay jafe-jafe, waaye xëy na société bi ni ñu ko bindee moom mooy waral muy tëddee noonu. Benn reportage da ko mos a def weeru koor wala daaw, yàgg na sax, ëpp na daaw. Xale bi bi ñu demee, mag ñi ñu ngi taxaw ci biir oto, moom mu toog, xale yi toog, xale bi toog, mag mi taxaw. Biñ ko tiimalee micro bi laaj ko ni ko: "Yow, lan moo tax mayoo xale, mayoo mag ñi mu toog?" Xale bi lam tontu moom nee na: "Man bu ma jógee taxaw damay miir, damay feebar, damay miir." Xale ba nag xëy na man ma ko gis ak ñi ko gis ci jëmm nuru na ni la wax wér na. Léegi nag yu mel noonu bu dee am, kon dafay aaje moom état bi, gouvernement ci boppam, muy bàyyi xel loola bu fekkee bëgg naa dimbali yar bi ci boppam. Ki nga xam ne dafa nekk am handicap, handicapé, moom handicapé ba mënta yéeg ci oto, ñooña mu xool kon ñoom nan lañ leen war a def bañ mën a am seen oto yi bopp. Xale yi nan lañ mën a def ba fexe bu nangam ku nekk ñu fexe ba la méngoog moom ñu defale ko noonu. Loolu nag li muy tikki mooy yar ni mu jafee. Xam nga réew moo dem xëy na da nga fa fekk ñuy wax ministère éducation, éducation nationale. Éducation nationale, waxuñu instruction nationale. Instruction mooy at-taalim, éducation mooy at-tarbiya. Ñaari baat yi mën nañoo weccoo léegi-léegi, waaye mënuñoo weccoo léegi-léegi. Maanaam boo leen tuddee ñoom ñaar mën nañoo bañ a weccoo, waaye boo tuddee benn bi war naa mën a dugal laa. Instruction mooy at-taalim. Taalim mooy lan? Mooy sëñ bii de moom daa ñëw rek bëgg a xam, ma xamal ko ni ko faratay nangam nangam, xamal naa ko li ma ko war a xamal, sama jaan wàcc na. Faratay julli la bëgg a xam, xamal naa ko, jeex na. Nangam la bëgg a xam, jeex na, xamal naa ko, mooy taalim. Tarbiya dafa xaw a tarbiya nag, éducation boobu nag dafa am lu mu àndaaleel moom, dafa am lu mu àndaaleel. Maanaam doo yem ci xamal ko ko kese, waaye da nga koy tàggat ay cëram mën a def li nga ko xamal. Loolu mooy dëgg dëgg tarbiya, mooy cheikhul murabbi boobu ngay dégg ñu koy wax ak yu mel noonu, foofu lay dugg. Nga xamante ni moom day amaale pouvoir xaadi, ndax xam nga ni ko borom xam-xam yi waxe, al mufti ak al xaadi bokkuñu. Mufti, sëñ Moustapha Lo, boo laajoon masala ni ko sëriñ bi l'islam nu wax ci nangam ak nangam, mu wax la ko. Saa yi la ko waxee na ko borom xam-xam yi waxee, l'islam waxee ko noonu, jaanam wàcc na. Incha Allah boo ko jëfee dana ci am ab yool, boo ko jëful dana ci am ab yool.
Xaadi nag moom bis bu waddale atte bi bala ne nii lañ koy defee, da lay forcer ci nga def ko wala mu teg la ay daan. Loolu moom moo waral loolu. Kon tarbiya bi ñu ngi koy wax ci réew yëpp, waaye da ngay gis léegi-léegi yow est-ce que sax da ngay pose question ndax ñun xam nañ baat bi ñu wax lu muy tikki, ndax éducation dafa diis, éducation nationale surtout bu ne national comme Sénégal boobu boobaa dafa war a jël en compte tous les enfants, xale yépp ñëpp ci réew mi war nañ gis seen bopp ca éducation boobu wala yu mel noonu. Loola nag fi ma koy tënkewaat mooy ñiy jàng xasida yi wala ñiy jàng téere Serigne Touba, ñu ñëpp xam nañ ni baax lu am solo la. Baax maanaam nit ki góorgóorlu ba baax lu am solo la, waaye daa am lu ko gën loo xam ni sëriñ bi da koy bind wala booy jàmbat booy xool téere yi da nga gis dina ko wax ci ay maanaa yu wuute, al murshid, al muslih ak yu mel noonu. Wala tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitanhu bil haadi wa fi. Dafa mel ni ma jumul ci bay bi noonu la, ndax fi moom ay duruskat a fi ne. Wala tudxilil musliha fi yadi wa fi daari. Loolu mooy lan? Al muslih mooy ki baax bay baaxale. Ki baax bay baaxale nag moom moo gën ki baax, ndax ki baax moom baaxam gi ci moom rek lay yem, waaye ki baaxale moom baaxam gi da ko wàll keneen. Daa mel ni aw sawara nga teg ci bëgg a tàngal am ndox, da ngay fob ndox mi teg ko ci kaw saare mu wàll ko jikkoom, wala nga fob ndox dugal ko ci biir frigidaire wala mu wàll ko jikkooy ba mu sedd. Loolu mooy muslih. Muslih boobu nag nañ xam ni mbokk yi am na ñoo xam ni booy jàmbat ñu bari tàmm nañ responsabilité ñu koy daw. Léeg-léeg nga gis ko war a wax ni tàyyi na maa wax, wala nga gis ko war a jëf ni tàyyi na maa jëf, wala ku wax nag war a def nangam tàyyi na maa jëf. Déet, ëpp naa def. Bis buñ ko defee du sotti, ndax muslih boobu moom moo waral maam Cheikh Aïcha Diène nga koy fekk ni sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nga koy fekk fee, sëriñ nangam nga koy fekk fee, fexe ba Sénégal gépp foo dem da nga fa fekk ab cheikh boo xam ni saalihun muslihun, dafa baax bay baaxale. Te loolu ñu baax bay baaxale nag ndono la, ndono loo xam ni ñun ñii toog ci jàkka ji ak ñi ñuy dégg suñu baat ñoo ko war a jàllale ci mbokk yi. Man mii di wax ak yéen ñi toog, xale yi war a judduwaat 2020 nangam wala 2000 nangam, ñoom buñ jëlul jikko yi nga xamante ni nekkoon na ci sëriñ bi wala ñu tàmm ca lu mu boni boni jox leen ko, nuñ koy xamee? Duñ ko xam. Loolu moom nga yëg nag léegi ñu ngi jàng, ñu ngi def, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def lu nekk, ñu ngi koy def, waaye day mel ni ba léegi rek yar bi dafay xaw a des. Ndax moo tax saalix lañ fexee doon te bëgguñoo doon muslix, wala muslix moom dafa metti, ndax lu ne da nga ko ci mën a dégg, da nga ci mën a dégg lu nekk. Pour nga neen muslix bi da nga ci mën a dégg lu nekk, kii dafa doy waar, kii dafa waane, bu dee gone nga, kii dafa nangam, bu dee mag ñi sax moom kañ nga fi judd la la wax, ma zarat layla saxiira, comme ni ko ñu jàng arab boo kii moom gone la di, kañ la fi judd ba ñuy waar, kañ la fi nangam. Fekk nañ ne xam-xam bi ak loolu déedéet. Loolu ci njuum teg ñi conférence ci la bokk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di jox responsabilité yar bi nga xamante ni tudd na ko, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, boobu juróom 40 ans la am. 40 ans man nga ni mag la, man nga ni du mag. Foofu la ko risaala gi ñëwee, foofu la nekk ab yonent, tàmbali di yar ak a jàngale ak yu mel noonu. Boo ñëwee ci dunduk Cheikhuna Ahmadul Khadim, boo ñëwee xool ñi ci bëree bëri, boo defee calcul yi da ngay gis ay fanweeri at ak nangami at, ñenn ñi duñ ko matal, ñenn ñi duñ ko mat, ñenn ñi Serigne Touba moo leen yar ci boppam ñu màgg nangam. Boo xoolee kon ñooñu boo calculé ay fanweeri at, fanweeri at ak juróom yu mel noonu rek lañ am. Loolu nag, loolu mooy ñun ñi toog ci jumaa ji ak ñeneen ñu mel ni ñun, responsabilité ñun ñoo ko dese te ñun ñoo ko war a véhiculer, ñoo ci war a góorgóorlu ci defee ku nekk. Loola nag boo koy def da ngay fexe ba dëppook jamono ci anam gu mel noonu. Ni nga xamante ne loo ko Cheikh Mouhamadul Mourtada bi muy sonn ci école yi di ko sos, loolu la waxoon. Nee na damaa bëgg koo xam ne boo ko joxee réew mi mu jiite ko, boo ko joxee école jumaa ji mu jiite ko. Loolu la doon wax, loolu la doon jàngale. Moo waral mu doon jàngale anamu jàngale boobu nga xam ni ñi fi génn ci université yi, sëñ Moustapha Lo ñun ñi ak ñeneen ñu mel ne ñoom ngeen gis université yi ñuy génn ci université yi. Loola rek nañ koo ci jox jàkka ji da ko jiite, koo ca jox bérébu liggéeyukaay dañ ko jiite. Te loola moom mooy l'islam bu complet bi, parce que l'islam noonu la meloon. L'islam président moo daan jiite fépp. Bañ demee ba def faslu diine ani dawla, moom moo indi problème boobu ca atraak yaa ngi mel noonu. Li ma bëgg a wax te wax ko daal mbokk yi, surtout ñun nan xam ni al muslih moo gën al saalih. Te muslih nag moom mooy koo xamante ni jikko yu baax yi nga xamante ni yëg na ko wala xam na ko, dana fexe ba jéem ko di ko jottali nit ñi, nit ñi di ko jottali ko, di ko jottali ko, di ko jottali ko. Kon daal sëñ Cheikh, macha allah, wax ji kawe nañ jot lool. Yal na Yàlla guddal fan wi, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla barkeel la bu baax a baax. Moom nag ñoo bokk lépp, moom moo tax daanaka wax ji duma ci mën a guddal, lépp ñoo ko bokk.
Ñoo bokk lépp. Ku baax la tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, nii leen ko xamee. Ñaanal leen ko sa borom barkeel ko te sàmm ko. Wax dëgg Yàlla, li muy wax nii loolu lay góorgóorlu ca kër ga. Lu ca bari wàcc na ma te moom moo ko fay def. Boo ñëwee moom ngay fekk muy waxtaan ak waa kër ga, di leen jàngal li mu leen wax. Man génn naa ci bu yàgg. Kon daal ñu ngi yëkkati suñu kàddu foofu di leen wax asalaamaaleykum.